Chers amis internautes bu Sunu People TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax baax, di leen ziare. Tey nag ñu ñëw fii nii ci Medina, seet fi koo xam ne li muy def da koo xam loolu te maîtriser ko. Terul présenté nag, présentation bi di gudd ndax lam xam ak lam def yëpp lu mën la. Ñu koy wax Ndiogou Afia bu Cheikh Mouhamadou Fadal. Sëñ Ndiogou, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare ci émission waajtaayu màggal gi.
Jaajëf, maa jara am, maa ngi lay fay. Waaw, jërëjëf di Serigne Touba, jara am maam Cheikh Ibra Fall. Ëskay sëñ Afia Mbacke Falilou. Ñi ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacke, yàlla na fi yàgg te wër. Di ko ñaanal sëñ Moustapha bu sëñ Modou Mend Fall, xalif général des Baye Fall. Di ñaanal Serigne Abo Falilou, ndax ñun waa kër sëñ Fallou la, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi. Ñaanal suñu sëriñ sëñ Afia, yàlla yokki leeram, tas ñu ci barkeem te yàggal fi xalifaam sëñ Baara Afia. Ma nuyu suma baay sëñ Abdou Samad Mbacke mu sëñ Modou Fati Xari ak suma jëwriñ seen Naalin Guèye. Nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di bëggee ñëpp. Nuyu suma baay El Hadj Sidiya Dramé moom it ak njabootam yëpp, ñoom papa. Di la fay nuyoo, di nuyoo waa Sunu People TV yëpp ak ñi ngeen àndal, di leen dalal, di leen wax ne Afia rek ñi ñaan bu ñu tàmbalee ba ñuy jeexal, yàlla na lépp di Afia.
Jërëjëf, nuyoo bi am na solo, nuyoo bi matal na, macha Allah. Di ziar bu baax a baax sama caméraman nga xam ne moom laay tuddee malaaka caméraman mi jibi. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko bëggee.
Jaajëf.
Suñu première question, sëñ Afia, ginnaaw bi ñu la ndokkeelee ci wàccaay màggal gi ci safar gi.
Alhamdulilah.
Suñu première question dañuy laaj, bu ñu doon delluwaat tey si ginnaaw, kan mooy Ndiogou Afia, fu mu gënee jamono, enfance am tuuti?
Waa, fii lañ ganee jamono, Médina. Enfance bi aussi, naturellement, comme boy Dakar, jaar jardin, primaire, secondaire, xam nga, di def yëfu xale, di baali, di dem sortie ak yëpp, xam nga, jàng ba BFM et tout, macha Allah, ak yu bari daal yoo xam du ci xaj. Mais daal ci li ñu jàpp ne sax mooy dëgg-dëgg Ndiogou Afia mooy kenn ci ñu dajeeg ndimbal Serigne Touba yi. Waaw, kenn ci ñu dajeeg ndimbal Serigne Touba yi, waaw.
Macha Allah, ndeysaan, loolu moom am na solo lool. Jàng ba BFM, jàng bi moom nu mu doon demee, comme xam naa ne daa xawoon a tërëdeeg genre yu mel noonu?
Non, man nag, macha Allah, j'étais brillant en classe. Man jàngkat laa mës a doon, macha Allah. Boo jàng moom, macha Allah quoi, yàlla am na lum ñu ci mës a may. Bi may bàyyi sax, samay professeur dañ doon wax sama yaay kii bu mu bàyyi. Ndax xam nga sama yaay prof anglais la, enseignante la. Jàng moom, macha Allah, mënoon nañ ko quoi.
Ndeysaan.
Waaw.
Nekk booy Dakar, xëy xëy rek doon maanaam comme ni nga ko expliqué léegi, doon dem ay baal, dem genre yu mel noonu, xëy xëy rek nga ne ndimbalu Sëñ Tuubaa tàbbale. Kon tey jii nii li ngay def nii tey, nu mu la duggee? Da ngaa bokkoon ci daayira, ndax jaar nga ci daara alxuraan, genre yu mel noonu?
Waaw, bon, bokkoon nañ ci ay daayira. Musuma jaar daara nag. Vraiment awma chance boobu. Mais damay jàpp ne rek Sëñ Tuubaa moo namoon war a kéemaan ci Njoogu. Ndax xëy na bu jaaroon daara wala mu dem fenn wala mu nañ ne looloo tax. Ba nga xam ne rek kon Sëñ Tuubaa rek moo kéemaane.
Dëgg la.
Moo ñu fekk ci lëndëm rek, andil ñu lumière. Xam nga, affaire yi nag, man maa ngi njëkk a bokk daayira Sam Fall. Sam Fall xaatimatu mun naa jaati. May nuyu sunu jëwriñ seen Alioune Guèye ak sunu sëriñ si Abdou Samad Mbacke mu sëñ Modou Fati Xari. Daayira Sam Fall laa njëkk a bokk pendant des années. Après ñu bokk daayira xiin Nuuru Daare ni. Après jaar ci ay diwaanu Galas, jaar ci ay daayira yu bari, macha Allah.
Macha Allah ci réponse yi am solo yooyu noonu. Li ngay def nii moom ba tey àdduna si xam na tey nu mu la duggee. Da nga koo nekkoon ci daayira bi, doon ko commencé, doon ko jàngantu, wala da ngaa xëy rek?
Non, bi may ñëw ci ay daayira sax boobu daanuma jàngantu. Mais biñ gënee ne xale, amoon na daayira Moussa Si Diit wala Moussa Si Daat, kuréel A ak B. B bi mooy xale yi. Gars yi teeloon nañu remarqué sama voix, macha Allah. Man maa leen doon woyal Taysiir. Bon, woyu Baye Fall aussi dugguma, fekk man ma bëgg sëñ Touba.
Dëgg la.
Commencé di dem ci daayira yi. Bon, mujj gi su ma ñëwaan daayira mardi, avant gars yi di commencé, damay jël micro bi di madda. Boobu kenn du fa nekk gum.
Dëgg la.
Ndekete am na ñu may bàyyi xel ci loolu. Benn waay galas fii la dëkk, Pape Laxadout. Ñu dem ay jàng zone B, sikarkat yi xaw a yéex, mu ne jox leen booy bi. Mus naa dégg voix am.
Ndeysaan.
Fa lañ ma njëkk a joxee micro. Mu ne moom dafay seetlu su ma ñëwaan avant daayira di commencé, bu may màddaa noonu di sikkar, ay mag sax dañuy génnee seen piliyaan toog di ma déglu ba ma pare ñu dem dugg. Mais yow xale bi doo ko gis, ñoom moom mooy gis. Léegi nag fa lañ commencé nag. Après ma commencé di dem ci daayira. Commencement maa doon tijji, bu jóge may dem ba daayira bu ma dem may tëj, macha Allah.
Macha Allah, ndeysaan, ci réponse yi am solo yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla, li ngay def moom xam naa ne ko loo mën la, loo maîtriser la.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñoo ngi ñaan Yàlla doon laa dimbali, dafa la tawfeex ci barkeb sa sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Fadal.
Amiin.
Ginnaaw loolu, ci question yooyu noonu rek, tey jii nii, depuis quand nga ci dugg yow? Depuis ban année nga ci dugg?
Ah bon.
Nga xam ne boobu maanaam nga xam ne bii mooy officiel bi, lii nga ci tàmbalee di dugg ay.
Premier single bi moom 2013 la. Waaw, yàggul quoi. 2013 la.
Kon daal carrière bi 2013 la tàmbali.
Mun nañ ko wax bu dee ci côté professionnel. Ndax yeneen yëpp affaire mbedd la woon ak daayira, mais 2013 laa njëkk génnee single Touba Xayra. Touba Xayra, waaw. Bon, dafa gum benn album muy Serigne Saliou. Def 2015 ma def Sorano entre 2000. 2016 ma defaat Sorano entre 5000. 2017 ma defaat Sorano 5000, 10 000, 15 000. 2018 ñu dem Grand Théâtre def ko guichet fermé.
Macha Allah, ndeysaan.
Mais après yeneen année yi dafa am Covid.
Ok, loolu laa bëggoon a ñëw sax. Covid bi moom xam naa ne impact na bu baax a baax. Xam naa ñëw na ci mos a wax dëgg Yàlla, ndax macha Allah. Waaye loolu nga wax yëpp am na solo, ndax dañaa mos a dégg nag sa benn interview, su ma juumul, yaa ngi wax ne lii nii maanaam yow mooy sa liggéey.
Mooy suma liggéey.
Mooy sa liggéey, ne képp koo xam ne dafay ñëw ngir fexe jëflante yow, daf lay fay xaalis nga soog a déplacé.
Xaalis bu bari.
Ok, loolu nga ñëw nañu ci.
Xaalis bu bari. Waaw, bon, dëgg la, mooy suma liggéey, parce que nitu àdduna sax bu la bàyyi loowee dara da lay jox dara.
Dëgg la.
Waxuma la ak nitu Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Muy sëñ Touba nga xam ne suñu jàng yàqu na. Suñu papa alkaati la woon.
Dëgg la.
Am connaissance, waaye liggéey yum ñu utal yëpp dañuy jox salaire, waaye sikar moo ñu ko gënaloon.
Dëgg la.
Ba nga xam ne dañuy dem ba liggéey yooyu sax da doon yàqu. Xam naa moo tax nag Yàlla daal di ñu andil métier boppam, muy sikar si. Bon, li tax gars yi di ñu fay lu bari aussi, dafa am ay nitu Yàlla yoo xam ne bu ñu waxee dara rek day am.
Day am ci saa.
Te maam Oumy Fall mooy caatu maam Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Moom moo njëkk a wax ne Ndiogou Afia ku lay sikarloo na la jox lu bari.
Macha Allah.
Te boobu tàmbalee guñ sax di ma jox lu bari. Ba mu ko waxee rek ci la affaire bi tàmbale, parce que ñooñu lu ñu xës, waaw, seen làmmiñ, waaw, lu naru ta am duñ ko wax.
Kanaa lii Sëñ Tuubaa naan barakat yi barakatan laa tan fari tansari kamat laa yen sari.
Macha Voilà, léegi nag loolu moo ñu topp, macha Allah.
Sama barke moom fu ma ko def rek luy sax la. Macha Allah, sëñ Ndiogou, loolu am na solo loolu lool. Wax dëgg Yàlla, li ngay li loolu moom mooy li wér sax, ndax nitu saayir rek balaa ngeen dépasse fee leen xaalis bu baree bare. Kon nag koo xam ne day tudd Yàlla ci baatam boobu noonu mu sell te di ci sonn, wax dëgg Yàlla ku ñu war a teral la, ku ñu war a fonk la. Macha Allah. Ndiogou moom ndax mus naa dem tournée internationale wala Sénégal rek la yem?
Ah, daa mel ni demaguñ de, waaye xam naa ne daal dem nañ Gambie, dem nañ Belgique, dem nañ États-Unis.
Macha Allah.
Waaw, xam naa ne demaguñ daal, waaye daal fo ñett yooyu moom jaar nañ ci.
Macha Allah, Yàlla yokku.
En attendant, am nañ aussi ñaari yoon tournée Italie yoo xam ne après ci man la yàqu. Parce que gars yi dañ bëggoon yóbbu ma, ma xamal leen ne léegi daal du ma fi bàyyi gars yi daal.
Sa groupe bi.
Waaw, dama leen yóbbu wala ma toog ak ñoom ci li ci des. Te dootuma dem bitim réew bàyyi leen fi quoi, parce que tukki jaralu ma ko, alal jaralu ma ko.
Dëgg Yàlla, loolu moom mooy
Mooy baalu àq waa Italie bu baax a baax.
Macha Allah.
Mais ñoom it ñu ngi ci waat. Ñu ngi ci waat di ko dox, incha Allah. Même bu ñëpp mënul dem it, dina am ñu dem ba nga xam ne ñëpp sentir na kat gars yi dem nañ, waaw. Mais comme man rek ma jël dem, fas yéeneetuma ko moom.
Macha Allah, ndeysaan.
Xanaa man ma bëgg demal sama bopp ay vacances, ma dem France wala ma dem Italie wala fenn pour noppalu 15 jours wala pour nekk fa ci samay business bopp wala genre yooyu. Mais bu dee pour tourner moom, dama yóbbu gars yi rek wala ma toog.
Macha Allah, loolu de kanaa mooy moom su ma ko déggee moom ne dem vacances genre, kon moom wax dëgg Yàlla mbir yi moom xaalis a ngi ci am dëgg dëgg dëgg.
Waaw, ñi ngi sant. Ñi ngi sant parce que biñ ci duggee ba tey woowuñ suñu benn mbokk ne la kaay dimbali ñu ñu lekk.
Dëgg la.
Ba nga xam ne di ñu ne waroon ngeen bàyyi affaire Sëñ Tuubaa.
Diw lu muy yëngu moom nangam, dëgg la.
Boobu ba tey it ñu ngi ciy dimbale ay nit. Boobu ba tey it Yàlla mi ngi ñuy defaral sutura. Lu waay yor ci àdduna ñu ngi koy yor. Parce que loolu rek moo ci am solo. Waaw, parce que am-am du xaalis.
Dëgg la.
Dëgg-dëgg am-am mooy doylu.
Macha Allah.
Waaw, du xaalis.
Dëgg la.
Te ñun am nañ doylu.
Dëgg la.
Léegi nag xewal yooyu it, lépp loo xam ne day gën a jëmmal mbir yi rek, dañ ko ciy def. Mooy waral ngay gis ñuy dimbali ci nit, fayal ci nit bor, suturaal ci sunu bopp ba am ci yére yu ñu sol, am ci oto yu ñu dawal, am ci ay mbir yu tane yoo xam ne daal àggul sunu xol, mais ku ñu gis dina xam ne daal fi ñu nekk, alhamdulilah.
Yéen a ngi sant.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, macha Allah.